أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Suñu borom mi ngi continuer di wax ak jullit ña, di leen di xamal ni bu leen lekk seen alal ci caaxaan, bu leen sàkku seen alal ci caaxaan. Mooy lan? Mooy li ñuy tuddee ar rishwa, mooy nger. Nger nag bokk na ci lekk alal ci lu yomb, amee alal ci lu yomb, ci loo xam ni lislaam daganalut ko, ak loo xamante ni mënoon ngay defal nit ki ci ngir Yàlla, waaye danga ko cee laaj xaalis, wala su la joxee nga gaawal, su la joxut nga yéexal. Loolu yëpp ci xeetu nger la. Bokk na ci nger yi nga lebal nit ki 1000 francs, nga ne ko su lay fay na la fay 1500. Loolu dafa xaraam. Bari na ci ay banque yoo xam ne tamit li ñuy jëflante ak nit ñi dafa xaraam. Mooy lan? Dam lay lebal temps, soo may fay lu ëpp nga may fay. Loolu dafa bokk ci li ñuy tuddee lu araam. Moo tax dañuy wax nag, yow mi ko nangu da ngay am bakkaar, waa ji ko def tamit dafay daal di am bakkaar. Yonent bi wax na ni laana allahu arrashi wal murtashi, arrashi wal murtashi fi naar. Ki nger ak kii nangu ñu nger, ñoom ñëpp safara lañ jëm, wal iyaadu billah. Loolu lay wax ni nga xam benn atteekat, ñu war leen a attee ci benn mbir, nga làquti dem ba ci qaadi bi jox ko alal nger ko ngir rek mu atteel la dëgg. Su ko defee loolu, yow qaadi bi am nga bàkkaar soo ko nangoo. Yow mii di ngeree tamit pour am ay caaxaan, pour ñu jox la loo xam ni dëgg la te dëgg googu amoo ko, moomoo ko, loolu ay caaxaan la. Te bu boobaa yow da ngay daal di am bàkkaar ci loola. Loolu moom mooy nger. Bokk na ci nger tamit di jaay loo xamante ni lu màgget la, ba pare nga ni dafa bees, di nax nit ki, wala sax ngay nger ci lamiñ di xootee ni man de sama lii ni mu baaxee original la, nangam nangam, ba waa ji wax yooyu mu dégg moo ko tax mu ñëw jënd. Bi mu jëndee dem këram fekkul fa loola. Loolu yëpp xeetu nger la, dafay lakk nit ka. Wala di peese, jël mbir yi xoyofal ko bu mu xoyof, wala nga diisal ko bu mu diis, am loo ci def ba tax muy peese. Wala yow nga jël boolu weñ, nga xam ni boolu weñ bi rek li muy boo ci tegee rek dafa am lu muy peese, wol bëtiku nga tegaat ci leneen, loolu tamit nger la. Te pourtant mënoon nga ciy teg lu woyof loo xam ni poids am sax diisut, waaye léegoo-léeg ngay gis kuy peese, bool bi muy peese rek doy na peese. Waaw, léegi mi ngi nax nit ñi te ñu bari xamuñ ko. Bu ko defee noonu lay amee xaalisam nag, feesal ci del conteneur, nit ñi di ko ñëwee, fekk moom alal jooju yëpp dara baaxut ca, safara lay nekk ci moom. Wala iyaadu billah, Yàlla ñu Yàlla musal ci loola. Moo tax mbirum nger dafa nëbbatu. Loolu la Alquran di wax ni wala taakulu, bu leen lekk amwaalakum seen alal, baynakum seen diggante, bil baatili ci caaxaan. Wa tudlu, ngeen di sànni wala ngeen di taseeg bi a foofa, ilal hukaami jëm ci xàtteekat ba, li taakulu ngir ngeen di lekk fariqan ab kuré min amwaali naasi tukkee ci alal nit ñi. Dem ba ci qaadi bi, atteekat bi, joñal ko benn ginaar wala benn 1000 francs wala jox ko xaalis rek ni ko ci ngir Yàlla atteel ma dëgg ngir ma jox la wala ma defal la nangam. Bu ko defee nag mu nekk ku dëng, boroom xam-xam bu dëng. Bu ko defee nag moom it mu atteel ko loola. Ñoom ñaar ñëpp am ñu bàkkaar, ki ko def ak ki ko nangu lépp dañuy am bàkkaar. Moo tax mu ni min amwaali naasi tukkee ci alal nit ñi, bil ismi ci bàkkaar. Wa antum te ñoom de taalamuuna way xam lañ dëgg ga, xam nañ ni ñoom nekkuñ ci dëgg. Yasalunaka def na laaj nag, def nañ laaj ñoom yéeféer ya, Anil ahillatin, ci teroteg weer wa. Dafa amoon benn jour yahud yi, yéeféer yi dañuy ñëwoon di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax: yow Muhammad, ana weer wi, lan moo ko tax a ñëw? Ñoom loolu la ñuy laaj weer wa. Yàlla nag di leen di tontu, di leen xamal ni yéen waru leen laaj loola. Yonent bi yónniwum ko pour mu nekk benn, yaa ngi dégg de, boo xamante ni da leen di jàngal géographie, mais moom ñëwut pour loolu, dafa ñëw pour sellal xol ya, cuub cuub ak Yàlla ci xol yi, ndax sibqatallah wa man ahsana min Allahi sibqa, cuub googu la yor. Mu ñëw dindi kéeféer gi nekk seeni xol ak seeni tilim tilimi xol, mu effacé ko ak alquran. Yéen kay loolu ngeen ko waroon laaj, mais pas ngeen koy laaj ni la moo fi waral weer week jant bi. Loolu du laaj. Loolu lay wax ni boo leen di dugg ci néeg, jaaree leen ci bunt ba. Mooy lan? Li ngeen war a laaj, laaj leen ko. Laaj leen nan la ñuy jullee, nan la ñuy xooree, nan la ñuy sellalee xol, nan la ñuy rafetlee jikko, waaye waru leen koo laaj ay weer wi yooya. Ba ala fee Yàlla boobu la leen tontu, di leen wax ni li tax weer wi ñëw mooy tax ngeen xam xat yi, xam weer wi, weer wi kañ lay dee, kañ lay fenkaak xat mu nekk nga xam ko. Loolu weer wi loolu lay waral. Daf leen a yedd ba pare walbatiku tontu seen tontu booba. Moo tax mu ni gaa yi nee na yasalunaka, def na laaj la yow Muhammad, anil ahilati, ci terute ga. Yàlla nee na xul, waxal yow Muhammad, hiya, weer woowu de, mawaqitun, moom mooy waxtaan li naa si ñeel nit ñi, mooy waxtu yi nit ñi, mooy tax ñu xam waxtu yi, xam weer yi, xam xat yi, wala xaj ak xaj mooy tax ñu xam weeru xaj. Wala yaa ngi dégg de, mu ni walaysal birru, déet ak mbaax nag, bi an tuutu, mooy ngeen dikkee albuyuutu, néeg yi, min zuhuriha, tukkee ci gannaawam. Mu ne ak mbaax nekkut ngeen di dikkee néeg yi ci gannaawam, waaye nag walakin al birru, walakin li fi nekk al birru, ak mbaax daal, man ittaqa, mooy ko ragal Yàlla, wa Aatu, ngeen dikkee al buyuutu, néeg yi, min abwaabiha, ci bunte ya. Kon li mu la bëgg a wax rek mooy laaj leen li ngeen war a laaj, waaye damay laaj borom xam-xam bi ngir daaneel ko. Ah, kii de dafay jaay, am na xam-xam, xaar ma laaj ko benn question bu jafe ngir rek daaneel ko. Sa hëdëf yépp nekk lan pour bu ko xamut rek ñu ne xay kii ngay xamut dara, pour suufeel ko. Mu ne loolu bu mu leen tax a jóg, waaye li nga war a laaj tam jëriñ la, laajal loola. Waaye loo waratu laaj tamit, bu ko xamul rek dafay wax xamul, ndax nit ki mëntu xam lépp. Loolu lay wax yéefee nii, dee leen di laaj li ngeen war a laaj, duggee leen néeg yi ci bunt ba. Yaa ngi dégg de? Moo tax mu ni wa Aatu, ni ngeen dikkee albuyut, néeg yi, min abwaabiha, tukkee ci bunt ya. Fii dañu fay nettali benn hikaaya bu am solo, mu lay xamal ni borom xam-xam war nay nangu dëgg, ak loo am daraja am daraja, ak loo am xam-xam am xam-xam. Xale bu ndaw mën na lay ñëw wax la dëgg, nga la waaye nangul dëgg googa. Lu ci mel ni Omar ibn al-Khattab, xam nga moom moo nekkoon amirul muminin, nga xam ni guddi bu jot dafa daan toog di wër mbedday xool ndax ñi ñi ñu ngi def ay ñaawteef, wala ku si def ñaawteef mu mbugal la, su la mënee rey rey la. Benn jour nag muy dox ci mbedd mi, gis benn fenêtre mi ngi tàkk, mu ñëw di xool, ñëw ba ci fenêtre bi daal di yërndu, daal di gis waa ji fekk mi ngi naan sàngara rek. Omar ni jàpp naa ko nag. Yaa ngi dégg? Mu toog toog rek daal di tëb ci fenêtre bi la jaaree, daal di ñëw jàpp waa ji, ni jàpp naa la, yow yaa bon, yow bakkaar bii ngay def mooy lan? Yow ngay julli di def bakkaar bu bon bii nii. Naan kër sàngara bi daal di ni teeyal, taxawal balaa nga may def dara. Omar, yow kay yow yaa ma gën a def bakkaar, man benn bakkaar laa def sax, mooy bakkaaru naan sàngara, waaye yow def nga ñetti bakkaar. Omar mu ni ah, man ngay waxut li man ngay wax loola, ndax xam ne ni dafa, waaye daf koo déglu ni ana yan ñetti bakkaar laa wax laa def. Waa ji mën ko acca bismillah. Waa ji nee na alquran dafa ni laa tadxulu buyutan xayru buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Mooy bu leen dugg néeg boo xam ne du sa néeg, boo fay dugg na nga nuyoo borom néeg ba. Mu ni waaw. Mu ni yow benn dugg nga sama néeg nuyoo woo. Yàlla wax na ci alquran ni wala tajassasu, bu leen yërndu fenêtre yi jaamur yi, bu leen yërndu néegi jaamur yi. Dëgg la wala dëgg? Mu ni waaw, wax nga dëgg. Mu ni ba tey wax Yàlla wax ni wa aatul buyuta min abwaabiha, dikkee leen néeg yi ci bunt ba, waaye yow jaaroo ci bunt bi, ci fenêtre bi nga jaar. Mu ni waaw.
Mu ne xoolal tere Yàlla yooyu yëpp nga walbiti ko def ko, nga ñëw nga ne danga may yedd. Waaye balaa ngay diglee sangu, sangul ba pare. Omar foofu la toog rus ba mujj gi li mu waroon wax sax waxu ko, toog yedd boppam, xam ne ni nekk jub Yàlla rek moo ko yor. Nit ki danay bëgg a jubal sax, fekk moom ci yoon bi muy jaar pour jubale sax mi ngi def erreur. Waaye moom Omar nangu na ni moom dafa def erreur, juum na ba pare nangul na ko ko. Loolu moom mooy xam-xam. Xam-xam mooy ak loo mën a xattee mën a xattee, ak loo am xam-xam am xam-xam, boo juumee nangul ni juum nga. Ni si ilmu la adri, xam lépp amut. Waaw, waa ji nee na ayyaaman yaddaci fi l ilmi maarifatan arafta shay'an wa xaabat anka al ashya. E yow mi nga xam ni yow yaay jéem a xootee ni xam nga mbir yëpp, mu ni non non non, da nga xam lenn rek, lenn lu bëri réer la, te xamoo ni sax lii la gën a réer moo gën a bëri fuuf. Ndax Yàlla wax ni ne wa ma utiitu min shay'in ila xalil, joxuma leen xam-xam lu muy tuuti laa leen si jox. Kon li nga réeree moo ëpp fuuf li nga xam. Waaw, kon bul xatal loo xam ne dafa yaatu. Moo tax mu ne wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, laallakum, ndaxte li yéen tuflihuuna, ngeen texe. Waaye ragal leen Yàlla, laaj leen yonent bi li ngeen ko war a laaj, waaye bu leen ko laaj leneen. Tontu na leen seen laaj ba pare walbatiku xas leen. Bàyyi na wax jooja, mi ngi dugg ci li nga xam ni moom mooy jëflante ak yéeféer ya. Nan lañ jul war a jëflante ak yéeféer yi jullit ñi? Loolu wax ni wa qaatilu fi sabilillah. Ana ay boobu lu ko tax a wàcc? Dañ cey tënk lu tuuti rek wax ca. Ñu ni aaya bi mi ngi wàcc sulhul Hudaybiya, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Mirina, mu ni dafay xaji wala dafay umra, ànd ak nag ay saxaaba yu bari ànd ak ñoom. Biñ demee ba ci yoon ba, mu am kenn ku mu yónni, mu ni demal nga xoolal ma gaay yi nañ lañ toogee ak nan lañ taxawee. Bi mu demee, bi mu yónnee waa jooja, bi mu demee fekk gaay yi ñoom ñi ngi war ay gëlëm, gëlëm yi ratt lañ war. Waaw, bi ñëwee, bi waa ji ñëwee wax ko yonent bi, mu ne ah, gaay yi de def nañ seen délégation war ay gëlëm, te loo ci xamul gëlëm yi ratt lañ war. Ñu ni ah, yonent bi nee na ah, ñun de kon nar nañuy yàgg ci àll bi, ndax arab yi booba buñ bëggee yàgg dañuy yóbbu ay gëlëm yi ratt, ndax bés buñ xiifee ci gëlëm yi la ñuy ratt, buñ maree daal di ratt ci gëlëm yi, ndax dañuy wax soow gëlëm du way, moom soow rek lay nekk. Léegi nag yonent bi mu ni ah, foog rek ñoo am kuñ fi yónni foofu nag. Bu defee mu dem ba ci ñoom, mu xamal leen ni ñun ñëwuñu pour xeex, ndax amuñu ngàndaay, amuñ dara, waaye dañoo ñëw rek pour def musaalaha, daal di ñëw xaj wala umra. Gaa yi ñu ne ah, nuñ yónni Seydina Ali. Gaa yi ñu ne déedéet, Seydina Ali waa Banu Hashim kenn nekkatu fi, bu demee foofu gaa yi dañ koy xalaat. Mu ne ah, kon nuñ yónni Seydina Omar. Mu ni déedéet, waa Omar tamit giiram kenn nekk fi, dañ koo meree. Am na ñu fi nekk waa Bani Adi ñu ngi foofu, waaye dañ koo meree ndax lim génn ci ñoom. Gaa yi ni ñu kon ñu yónni Seydina Ousmane, ndax Ousmane moom mbokkam yaa ngi foofu. Waa ngi dégg de, bu demee foofu amaana gaa yi yónni ko. Bi mu demee gaa yi jàppante daal koy jàpp foofu, am lenn luñ waxante. Waaw, bi mu demee nag xam benn waaye bu yooro ñëw ci yonent bi ni rey nañ Seydina Ousmane. Biñ ko rey rek yonent bi nag daal di ñëkkal kanam ga, mel ne ku mer, xolam bi jeex tàkk. Boobu la nag daal di jël loxoom ndeyjoor bi tekk ci loxo càmmooy ba, wala mu jël loxo càmmooy bi tekk ci loxo ndeyjoor bi ni ah, Seydina Ousmane jaayante ne ak Yàlla. Ana kan mooy jaayante ak Yàlla? Na jël loxoom tekk fii. Yaa ngi dégg de, foofu loolu la ñu tuddee bay'atu ridwaan. Mu daal di kii nag, biñ demee Seydina Ousmane daal di mujj ñëw. Bi mu ñëwee gaa yi am kenn kuñ yónni, dañoo façon seen xol ni estaay kan mooy jox bakkanam bi Yàlla, amul dara la ñuy tiit, dañuy dugg rek wala ñu rey ñu. Ndax boobu seen xol jeexoon na, ndax waa ji ñëwoon ne wax leen ni Aboubacar ni waa Seydina Ousmane dañ ko rey, te fekk du dëgg. Léegi nag ñoom it ñu ni ah, ñun ñoom it foog ñu am ku ñu yónni. Waaw, foog rek ñu am ku ñu yónni, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu fi yónni ci ni ñu nit foog ñu am ku ñu yónni. Ñoom it ñu am ku ñu yónni, daal di yónni Suhaylu. Yonent bi bi mu ko séenee mi ngi ñëw, ñu ni kan mooy ñëw ñi, ñu ni Suhaylu la. Ñu ne kon ñi bëgg nañ jàmm, ndax Suhaylu ci arab mooy firi jàppandal. Yonent bi ne ah, kon de bëgg nañ jàmm, ndax Suhaylu lu ñu yónni. Waaw, yonent bi dafa daan def ay arfaan, zaara arfaan yooyu, tur wu rafet wu nekk rek li mu méngoo rek mu daal koy jox. Bi mu ñëwee mu nangoo ko, waa ji daal di ñëw toog.
Toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di jàpp sikkiñu yonent bi, moom it yonent bi jàpp sikkiñam ñuy wax. Arab yi loolu moo doon seen aada. Bi mu ko téyee rek, Seydina Ali daal di ñëw teggi loxom bi, ni teggil sa loxo bu sobi bi nga koy teg sikkiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ni dafa barke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko yow Seydina Ali, mu ni waaw, mu ni bàyyi ko, bàyyi ko mu wax soxla. Mu daal koy wax, mu ni yow koy del féetee bind rek, lépp lu ñu wax rek, lu ñu sartalante bind ko. Léegi nag waa ji mu ni ko ah, ñun de li ñu wax mooy duñ xeexati diiram ñi xat yii nii, duñ xeex. Waaw, waaye charte bi mooy képp koo xam ni dafa rëccee ci ñun mort daal di ñëw dugg seen diine, daal di tuub dugg seen diine, da ngeen ñu koy joxaat. Waaye képp ku murtatee ci yéen daal di ñëw dugg ci ñun, doo ñu ko joxaat, duñ la ko joxaat. Yonent bi mu ne waaw, d'accord na. Seydina Omar mu ni mukk, mu ne ko règlement boobu baaxul, kon ñun ñoo ciy perte rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Omar, kanaa du man la Yàlla yónni? Mu ne waaw, yow la Yàlla yónni. Mu ne kon bàyyil ma def li ma Yàlla yónni, man xam naa li may def. Léegi nag yonent bi lim gisoon mooy bépp koo xamante ni dafa murtat dal di dem ci seen diine, mu ni kooku laa xayra fii, kooku amatuñu ci moom soxla, kooku ñun doyeetuñ ko dara. Waaye képp koo xamante ni dafa murtatee, dafa tuubee ci ñoom dal di ñëw ci ñun, kooku ñoom bés buñ ko bëggaatee mën lañ koo jox, ndax diini dugg na seen xol yi ba pare. Te kooku ñooñu bés buñ demee ba bëri Medina, bés bu demee ba bëri Màkka, kon loolu moom mooy waral fathu Màkk, loolu moo waraloon fathu Màkk nag. Waaw, ndax ñooñu dañoo demoon ba bëri foofu, nga gis nag ñoom it ñu xeex, ñu ne Màkk dañ koy ubbi, ku neex ñëw xaj, ku neex ne léegi ñu def fathu Màkk, loolu moo ko waraloon. Mu yonent bi nag loolu doon gis. Loolu moom moo waraloon aay bi ñu tënkoon ci aslëf wax ko, mu nekk jamono sulhul Hudaybiya. Moo tax yonent bi Yàlla nee na waqaatilu, ni ngeen rey fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, allazi ña nga xam ne yuqaatiluunakum, def na xeex ak yéen. Waaye wala taatadu, bu leen jàggati, bu leen tooñ nag. Inna laa laa naka Yàlla laa yuhibbu, bëggul almu'tadina, way jàggati ñi. Yéen jullit ñi nag bu leen leen tooñ de, ndax Yàlla bëggul ko tooñ, waaye bés buñ leen tooñee yéen xeexal leen ak ñoom. Moo tax mu ni waxtuluhum, na ngi leen rey, xaysu saqiftum, foo leen mën a fekk, waxrijuhum, na ngi leen génnee, min xaysu axrajtum, fu ñu leen mën a génnee, foo leen fekk rek rey leen ak ñoom, rey leen leen. Waaye tamit fu ñu leen mën a génnee rek yéen it génnee leen ci place boobu noonu. Bés buñ leen génnee seen dëkk bi, yéen it buñ duggee seen dëkk ngeen génnee leen, buñ leen baxee ak dara. Ndax lan? Mu ni wal fitnatun, fitna bi ñu leen di teg, di leen di naqaral, di jël seen alal de, asaddu, moo gën a tar, moo gën a métti, minal qatli, ci rey. Waaye wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak ñoom, bu leen xeex ak ñoom inda masjidil haram, fa jàkka ji nga xam ni boobu lañ xormaal, mooy Makk. Bu leen xeex ak ñoom nag, bés boo leen demee ba dugg kaaba gi, bu leen xeex ak ñoom. Gaa yi ñu ne ah, même buñ ñu dóoree wala même buñ ñu ñëwee di ñu engagé, Yàlla mu ni déedéet, hatta yuqaatilukum, lu muy dañoo xeex ak yéen fii ci kaaba ga, kon bu boobaa mën ngeen a xeex ak ñoom. Waaye fa in qaatilukum, boo leen xeexee ak ñoom, faxtuluhum, nang leen rey. Kazalik, naka noonu rey googu nga leen di rey day jazaa'ul kaafiriina, mooy fay yéeféer ya. Waaw, bés boo leen xeexee ak yéeféer ya nga jekku, mu ne rey leen leen, ndax loolu moom mooy seen ak fay ñoom. Fa in intahaw, ndem daytalu na nag, yaa ngi dégg, fa inna allah, naka Yàlla, gafurun, aji jéggal la leen, rahimun, aji yërëm na leen. Mooy bu fekkee daytal nañ nag, dem nañ ba xam ne ñoom liñ nekk ci dëgg, ñu retourné waat ñëw di jéggalu, nang leen baxal, ndax Yàlla moom mooy baaxlaa koon bi, moom mooy aji yërëme. Wa qaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, hatta la takunu, ba buñ nekk fitnatun, fitna de, ba fitna dootul am. Xeexal leen, xeex leen ak yéeféer yi ba fitna dootul amati. Wa yakunu, mu nekk addiinu, diine ji, lillahi, ñeel Yàlla, diine ji yëpp nekk Yàlla kese, fekk leneen lu dul Yàlla du fi nekk. Saa yoo leen mënee loolu rek, na ngeen xeex ak ñoom. Moo tax ba jamono bii jullit ñi war nañuy bàyyi di xeexanti seen biir, ñu walbatiku xeex ñi nga xam ni moom mooy suñuy noon, te moom mooy yéeféer ya. Jullit ñi ay jullit lañ, jullit ak jullit nekkul noon ak noon, waaye kii suñ noon mooy jullit, mooy yéeféer ba. Waaye léegi ngay gis jullit ñi talutuñu sax xeex ak leneen, waaye ñu ngi xeex, ku nekk rek yaa ngi seet noo amee daraja ci si diine ja, di xeex rek ak a xiiroo ak a ŋaayoo ba talatuñu sax diine ja. Moo tax mu ni fay nin taxaw, ndem doytal nañ nag, Fala udwaan, déet benn noono, illa ala zalimin, ndare way tooñ yi. Bu fekkee daytal nañ nag ci bokkaale gi, mooy dem nañ ba tuub nekk jullit, kon noonoo amutul foofu, nekkutu leen ay noon ndax jullit la. Moo xam ak kuréel boo mën a nekk ak firq boo mën a nekk ci firqa yi, waaye comme gu jullit la rek, nekkutu leen ay noon yéen ñooña. Muy asahrul haram, weer yi nga xam ni moom lañ xaraamal ngeen di xeex, bi sahril xaraam, ci weer yi ñu xaraamal. Yéeféer yi dañoo ñëw ñu ne ah, yéen Yàlla aaye leen ay weer ngeen bu leen ko xeex, yéen ngeen ci xeex. Ah, jullit ñi tamit ñu ne ah, yéen tamit song ngeen ñu ci weer wu ñu xaraamal, yéen ñu song, te Yàlla waxoon nañu duñ xeex ak yéen fu ñu xaraamal, lu mooy yéen da ngeen a xeex ak ñun. Kon bés boo leen xeexee ak ñun, donte place boobu xaraamal nañ ko, du doon xeex ak yéen, ndax Yàlla moo ko wax. Moo tax mu ne as-sahrul xaraam, weeru wuñ xaraamal, bi sahril xaraam, ci weeru wuñ xaraamal ngeen di xeex, mu ne yeneen ñu fekk, moo tax ñu xeex. Ndax wal xurmatun, xurma bu nekk xisaasun am na fayu, mooy xurma bu nekk am na fayu, mooy dañu ne xurmaay weer yooyu dañ ko xormaal ba duñ ci xeex, yéen ngeen xotti xorma ba ñëw di xeex ak ñun, kon ñun it dañuy fayu ci loola. Wax nañ ni masjidul haram kenn du ci xeex, yéen it ngeen ñëw di xeex ak ñun, xotti ngeen xorma, bu boobaa yéen it dañuy xeex ak yéen. Ndax alquran moom moo ni fa man ihtada, képp gu jàggati, aleykum ci yéen ba xeex ak yéen, wala di ñu wax wax ju ñaaw, wala di ñu saaga, wala dina toroxal, faxtadu, ni ngeen jàggate, alay ci moom, bi misli maxtada, comme ni mu jàggatee aleykum ci yéen. Loolu alquran moo ko wax, mooy ku jàggati ci yéen ba lor leen, wala di leen di saaga, wala di nangu seen alal, boo leen ko mën a yéen it jàggati leen ci moom comme ni ngeen ko def, wala sax lu ko raw. Kon wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, waalamu, na ngeen xam ni anna Allah, naka Yàlla, maal muttaqin, mi ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Ngeen xam loola. Loolu moo nekkoon suñ darsu tey, ñu yem foofa ba beneen yoon, di jéggalu, di baal ñëpp, di balu ñëpp, di wax ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu koor jàmm ak salaam, Yàlla nangoon suñu koor, jéggal ñu suñu mboolem bakkaar ak suñu jaamu Yàlla yépp, Yàlla nangoon ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار.